Jaratul may fi di fëgg. Ma tijji bunt bi rek yem ci mu ne tout jum mi ko Yàlla bindee. Fu na tiit mu ma kaay kaay kaay, ma ñëw, mu tëj bunt bi, mu ne ma yow tey laa lay boole rek, ma yóbbu si néeg, ma ko dimbale ma suturaal ma. Mu ne ma yow da may jëm tijji sama bunt. Ma ne ko wallaay tayu ma ko, li ma leen di woon liggéey may jaabante si néeg pour man fii yaa ngi sa kaw la rek tëdd, moo tax ma tijji bunt bi. Mu ne ma bu tëj bunt bi, xoolal jour boobu laa seq njëkk a seq ak moom. Bi mu seqee moom pare, noonu fu mel ni yow laa doon wër. Bi mu jógee daara, sama papa mu ne ma dama la bëgg a yóbbu Dakar, sama xarit benn wër pour mu jàngal la maçon. Ma ne ko waaw. Mu indi ma. Bi ma indee Dakar fii, bi ma ñëwee si moom, ma dal fanaan fi 3 fan. Mu ne ma am sama kër boo nekk Wakaam bu may tabax pareegul, nañ dem ma nekk foofu, dafay fanaan, moo gën a yomb nga xëy sax di dem foofu. Ma ne ko waaw. Ma dem fa ba Yàlla dogal sànce bi jeex. Bi sànce bi jeexee, borom kër gi tuxu si. Bi borom kër gi tuxu see, fekk sama fa muy ma laaj ma noo tudd, ma wax ko di watu. Mu ne ma bul dem, toogal fii ne la ci kër gi, boo xëyee moom la liggéey ji nga ñëw, boo neexee ma ngay fayaale ne garde waale. Ma ne ko waaw, baax na. Midi la may gàdd ba fajar di ma leen ma liggéey ji. Ma dem ba sentir section ci moom ne kii daf ma bëgg, dama xamul lan la, werante naa ko, ndax ni ma bëggee woon dafa doy waar. Lekk daf may may lekk yu baax, daf may may xaalis, di ma defal lu ne. Ñu ne caaxal ma ci moom trop. Mais benn jour daf ma ne dama chargé ji gaz, ma dem chargé ji gaz. Bi may ñëw bu delloo mu yor weccet, ma yéeg ci kaw. Ba ma yéegee ci kaw, ma fëgg, mu ne ma anta, ma fekk muy defar ay weyam. Mu ne ma sama douche bi de day du bu dem, ndox mi du dem, doo ma ko defaral? Fekk mi ngi ci digg lalam. Ma dugg si salle de bain, xool xool fekk dem, ma ne est-ce que dama xool benn bant fee weñ. Mu ne ma am na lu ñuy pompé, dama xool ko nii xale si suuf. Mais comme may dama agsi si néegam te di may dem delloo ma bunt bi dëkk baa ñëw, ma pompe ba zone demoon, ma demaat, am na lu ma doon jëlaat, kon jaratul may fi di fëgg. Ma tijji bunt bi rek yem ci mu ne tout jum mi ko Yàlla bindee. Fu na tiit, mu ne ma kaay kaay kaay, ma ñëw, mu tëj bunt bi, mu ne ma yow tey laa lay boole rek, ma yóbbu si néeg, ma ko dimbale ma suturaal ma. Mu ne ma yow da may jëm violé di tijji sama bunt. Ma ne ko wallaay tayu ma ko, li ma leen di woon liggéey may jaabante si néeg pour man fii yaa ngi sa kaw la rek tëdd, moo tax ma tijji bunt bi. Mais moom bu tëj bunt bi, xoolal jour boobu laa seq njëkk a seq ak moom. Bi mu seqee moom pare, noonu fu mel ni yow laa doon wër. Mu ne ma dama noonu boole, mais du ma la boole, dinaa la baal, mais baax na waata. Ma toog sama néeg xalaat bu boobu ma ñëwee ko sama papa, daf moom daf ma ne dinaa la boole, da nga doon jéem a violé nga tijji bunt bi. Ma ne ko baal ma, sama papa dafa tàng. Parce que billahi wallahi taalahi, parce que chaque jour dinaa seq moom ñetti yoon, chaque jour dinaa seq moom ñetti yoon. Ma dem ba dama mujj feebar. Léeg-léeg ma yéeg bi ci néeg bi, ma ne ko dama bëgg a ñibbi bàyyi kër gi. Benn jour wax naa ko, ma ne bés boo demee dinaa la boole, wax na yow danga ma dana tijji sama bunt pour jéem a siif, te bu baax may am dëgg sa kaw. Parce que muy dund lu métti si biir kër gi te yooyu ma ko wax kenn. Fu mu la soxlaa ne ma yéegal. Am na benn bon ku ko demoon ba am situation, mais benn jour moom moo ko oo, mu ne ko dafa liggéey mosu bu moo dem koy on sama néeg ni jëm koy nelawoon. Li ma leen di wax nii moo xam ne kooku daf ma mag, sama moromi yaay la, daf ma mag, foofu magum jëmm la, parce que kooku dafa yàq sama àdduna. Te femme bi mi di fii këram, dama demee ba sonn, dama xëy benn jour ne ko dama feebar, damay ñibbi. Bi may dem 50 000 la ma jox. C'est la ñëw ànd samay copains, bokk ak ñoom kër fii ci loué am boobu ma ko gisee. Te lii bu ma sama papa tegu ci noppam, ndax pour tegu si moom dinañ ko jox dëgg moom, ndax boobaa li ma leen di wax la te dafa ne bés bu ko ñu liggéey dinaa daal dugg sama néeg dama jéem a fi. Te wallaahi billaahi wallaahi taalaahi bokk boobu yéen di ko fi ci Yàlla ko sama àq da, Yàlla na ko sama àq da, billaahi wallaahi taalaahi damaa sonn. Dimbali ma rek pour ku ma jàppale, sëñ mu dimbali si tabaski bi, tabaski baa ñëw, sama war yu dimbali si maata te pour ñëw maa ngi Dakar di yàq te fekk liggéey ma arrive de soxna si moo ma yàq li daf ma um, dafa tëj samay mbir, suñuy nit dafa tëj.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dalee na jàmm sur votre émission Confidence. Tey nag dañoo ñëw pour aborder benn situation bu doy waar bu benn waay di dund. Moom nag xale bu ndaw la. Ginnaaw ba mu paree daara, papa ji da koo jël am benn waay bu mu ko dénk. Waa ji nag war koo jàngal métier, te métier boobu nekkul leen lu dul maçon. Boobi daal di quitté dëkk ba ñëw fii si Dakar. Fii si Dakar nag, si kër patron la doon fanaan au début, waaye dafa dem ba si biir, patron bi pour yombalal ko dem bay dikk bi ni ko léegi nay commencé fanaan ci benn chantier. Chantier boobu nag lay fanaan, day fanaan ba chantier bi pare. Ba chantier bi pare nag, soxna si moom kër gi daal di tuxu si, mu ñëw fekk fa booy bi. Mu ne nag booy bi mën naa continuer di nekk si kër gi. Booy bi daal di nekk si kër gi nag, femme bi daal di koy jox rôle gardien, booy bi di garder kër gi. Mais booy bi dafa am ab seetlu, dafa seetlu ne femme bi dafa baax si moom, da koy jox muy lekk, di ko jox muy naan, di ko jox xaalis. Femme bi daal da koy toppatoo toppatoo bu baax, te loolu sax choqué wu ko noonu, parce que naan femme bi da ko bëgg ni doomam rek. Comportement boobu noonu continuer, waaye mu dem ab bés, femme bi daal di yónni boy bi pour mu xoolal ko toilette am. Boy bi daal di dugg ci néeg bi, fekk femme bi tëdd ci lal bi. Sans xelam dem ci dara, muy dem di jéem a réparer toilette bi, waaye nu muy dugg di génnee rek, ci la femme bi jég saay ni dungu jàkkaarloo moom. Loolu nag tiital ko loolu. Femme bi teel ko aar.
Ne ko nag ñoom ñaar suñ seexul, femme bi dina yuuxu foofu, indil ko scandale. Loolu nag teg boy bi ci benn situation bu méttee métti. Ba mu jeetal wi dafa nangoo accepté, mais ba mu accepté nag, loolu nekk jaxal na ma ci moom, parce que femme bi dafay bëgg nekk ak moom lu toll ci 3 yoon par jour. Boy bi nag dem ba sonn physiquement, mënatul. Loolu nag indi ko ay jafe-jafe wér-gu-yaram yu méttee métti. Mais toujours femme bi mu ngi koy continuer di ko menacer ne que ñoom ñaar suñ seexulee, femme bi dina dem ne waa ji da ko doon siif. Loolu nag def ko ci benn situation bu xaw a délicat. Ba tax na nag benn jour dafa décidé takk fitam, dem ne day ñibbi, mëntul nekk ci kër gi. Femme bi décidé jël xaalis jox ko, boy bi dem. Mais boy bi dafa seetlu benn affaire, que ni depuis ba mu nekkalee femme bi ba léegi nii, ci lépp lu dugg day daanu, maanaam buntu yëpp amu tëju, daanaka dafa umu, mënatul am dara. Loolu nag indi ko ay jafe-jafe yu métti métti, parce que ay waajuram si moom la ñuy yaakaar. Mu ñaan nag ku koy dimbali. Situation bi nag bari na ñu muy dal, waaye dañoo waxul rek, parce que bari na fi ay xale góor yoo xamante ne ay jigéen ñoo leen di yàq si dëkk bi te ñemewuñu ko wax. Te loolu au début ñoom mën nañ jàpp ne c'est quelque chose boo xamante ne daf leen di neex, maanaam dafa bénéfique, mais au contraire daf leen di yàq, parce que soo tàmmee def lu bon, soo demee ba gisatoo ko, dina lay indil ay jafe-jafe yu bëree bëri. Te waxuñu sax ci wàllum physique, mooy ci wàllum wërsëg. Mbir mi daf lay gelloo gannaaw lu baree bari nag. Boy bi nag looloo ko dal jamono ji, dafa ñaan di mën nag. Pour yéen, lan moo war a mën a doon pour solution bi? Parce que boy bi sonn na lool te lii nekk na traumatisme ci moom. Mu ñaan ko dimbali nag. Ma leen laaj seen xalaat à travers les commentaires. Bu leen fàttee abonné wu, ngeen bàyyi benn pouce bleu. Mën ngeen tamit dem seetaan suñ yeneeni vidéo. Sur ce, ñoo ñu warante ba beneen sur Confession intime. Salaamaaleykum, salaamaaleykum, dalee na jàmm sur votre émission Confidence. Tey nag dañoo ñëw pour aborder benn situation gu doy waar bu benn waay di dund. Moom nag xale bu ndaw la. Ginnaaw ba mu paree daara, papa ji da ko jël am benn waay bu mu ko dénk. Waa ji nag war koo jàngal métier, te métier boobu nekkul leen lu dul maçon. Boobi daal di quitté dëkk ba, ñëw fii ci Dakar. Fii ci Dakar nag, si kër patron la doon fanaan au début, waaye dafa dem ba si biir, patron bi pour yombalal ko dem bee dikk bi ne ko léegi nay commencé fanaan ci benn chantier. Chantier boobu nag lay fanaan, day fanaan ba chantier bi pare. Ba chantier bi pare nag, soxna si moom kër gi daal di tuxu si, mu ñëw fekk fa boy bi. Ma ne nag boy bi mën naa continuer di nekk si kër gi. Boy bi daal di nekk si kër gi nag, femme bi daal di koy jox rôle gardien. Boy bi di garder kër gi. Mais boy bi dafa am ab seetlu, dafa seetlu ne femme bi dafa baax si moom, da koy jox muy lekk, di ko jox muy naan.